Xam naa ne sax wàllum people yow du sa domaine, mais xam nga penc yi moom yaakaar naa ne ñëpp ñoo ko bokk. Ba nga yëgee génn àdduna soxna si di Eva Solution, sa sentiment ci lan la njëkk a dem?
Waaw, li may njëkk a wax daal, xam nga, mooy suñu jigéen ñi nañ bàyyi xaru. Bu ñuy wax xaru nag mooy di def loo xam ne mën na laa gaañ. Xam nga tey problème bi mooy ñun jéemuñoo xool li tax feebar bu gaaw bi mën koo rey. Est-ce que jeexitalul ci xeesal bi mu def ba pare di ko jaay ay nit? Parce que tamit dafa yomb trop fii ñun. Gis nga sëñ Fallou, sëñ Babacar, maam Seere Fall, sëñ Saliou, maanaam nit ñi yab nañ leen yab yoo xam ne da ngay nekk ci loo xam ne buñ la waxee nga ne nangam bu sëñ Fallou wala nangam nangam. Est-ce que sëñ Fallou bu fi nekkoon dana encourager nit muy dem di jaay xeesal loo xam day lor? Suñ jigéen dañ leen a war a fexee jàngal suñ ndaw ñi confiance en soi. Jaay xeesal wala di xeesal fulli sab der bokkul ci confiance en soi. L'Africain dafa war a gën a dëggal l'africanité am. Pape, may ma photo ndaw si, parce que tamit man ci côté boobu laa ciy waxee. Man bu xoolal kii ñuulaay bu rafet bi mu am.
Moo nekkoon ne ci
Moo nekkoon ne ci ginnaaw pare di jaay xeesal wala di ko utiliser ba xëy fulli ku mel ni kii nga feebar, xooluñu xeesal bi di la lijjanti ay problème mu ay sëriñ, affaire maraboutage. Loolu mooy nit ki feebar ci bopp. Xaw ma lan la de, parce que médecins yi ñoo koy wax. Mais lu ñu kii lu ñu war a gën a wax mooy lan la xeesal def ci yaramam wala lu mu ci defut. Su ñuy wax foofu la ñu war a njëkk a waxee. Ak lan moo tax suñ jigéen ñi, man gis naa ci démb laay doog a dugg ci géem di ko parcourir, parce que xamoon naa ne soo génnee dañ la ci laaj ci penc mi. Mais sëñ bi, non, bu ñu ko taay, parce que man li tax may wax, man moo li ma andi ci penc mi laay wax. Man ku mu neex ak ku mu neexut, leneen ak leneen. Nu mu tudd Eva lan so bu bon. Ba ne dama ne la xoolal, dama ne xoolal. Yéen vous les animateurs nag, yéen da ngeen am problème mu man animateur people yi, man lii mooy seen problème quoi. Yéen da ngeen am problème mu.
Du question loolu sax, du question animateur people. Damaa xam ne comme génn àdduna kay ñi ngi ciy waxaat nii.
Te nag man ki dem daf ñoo demal parce que dafa am lu tax mu dem. Loolu bu demee mu mën naa reyaat keneen, keneen ak keneen. Loolu mën na ko rey. Xoolal xeet yi.
Ba tey Eva la taali Seydi Aboubacar bi. Alors yéen ñiy laajte ndax Eva gamme bi soo ko jëlee dina la weexal comme ni nga ko bëggee, 3 jours da ngay commencé gis ses résultats.
3 jours.
Jours nga commencé gis ses résultats. 15 jours nga weex tàll, sa tànk, sa yaram, sa loxo, fépp lay weexal. Gamme complet la, 3 jours.
Même boo doon daw.
Bi ku demul piscine da ngay crabe.
Ay góor ñoo xam ne doo xam góor lañ wala jigéen lañ. Astafur.
Nee naa leen lait bu baax bu meilleur bi nag maa koy jaay, mu dindi sa ay cere, dindi sa ay vergeture. Xoolal texture lait bi, amul ndox, amul xeme, amul dog estel.
Mais lii poson la. Lii nañ wax nit ñi, état def ci liggéey bi ci war, ñu ba xeesal bii. Xam ne Yàlla daf ñoo may yaram wuy nes nesi, garanti ko. Lii ba kañ? Yow nit ki feebar jekk kiy mel ni tey ñuul ñuulaay bu rafet bii, maanaam bu dëll te rafet wala nangam nangam nii, ñu dem def la nii ngay bu jàkkaar nga jàppaarloog ab Sinwaa mooy wax wala nangam nangam. Mais la fulli der boobu ba def la ko, mais maladie bu ñëwati day dugg. Kooku bu ko dara dalee, maanaam bu ñu doon seet, bu ñu doon wax naan ku nit rey, maanaam li ñuy wax coupable bi, maanaam xeesal lañ ko war a giiñ ba jusqu'à leneen di ñëw. Tariyaax yi nag ñu bari ci ñoom, am na ci ñoo xam ne nii mën nañ, mais bari na ci ñoo xam ne ay kàcckat lañ, ay charlatan yu toog di wax. Xam nga keroog maa ngi koy waaj a wax ni lii Ngoom taalif def, ma xëy mu woo ma kar fajar. Xam naa yéen a nekkoon wala bu muy xëy si fii la fajar teel ay 7 heures. Saa wolof ma ne ko, mu ne ma daa am lu ma gis su ma sañoon. Ma ne ko loo gis? Ñemewu maa wax lu mu wax. Ma ne ko non, danga may wax lu ma man du ma daw lu ma kii. Boo ma nee saraxe te nga bañ a génn fii ak 3 fan. Ma ne ko waxal loo gis. Mu wax ma ne damaa gént ñuy jam la, wax ma nangam ak nangam ak nangam. Ma ne ko man day ma ree, ne ko may it damaa gént gis fi mu génte ba gis ñu jam ma, man damaa génte ñu door ma yat ci bopp. Mais damaa dem ba mu yàgg, li ma Ngom wax ay ree la ma jàppe, parce que ci àjjuma ji avant booba, parce que loolu yaakaar naa mercredi la, mooy bisu Badara Gadiaga bi, àllarba la. Ca àjjuma ja avant àllarba boobu, dama toog ak imam Ahmed Dame Ndiaye, ñuy waxtaan ci bayaan bi ak yooyu, buñ balaa ñuy julli ak yooyu, muy wax ne gan ga yonent bi mi ngi ci jàngale ne maanaam aayut, maanaam bu ko nit ki dee def, mais bu la taxee yebbi tax laa dëpp fa nga waroon dem wala la nga waroon def, ci lay doon bàkkaar.
Bi ma Ngom waxee lool, man bi ma géntee lool ak Ngom wax ma lool te fabu woon naa dem, parce que damay wax ci penc mi, nit ñi di ma dégg quand même. Am na loo xam ne da nga war a dem fekke ko. Même soxna si dem bi ma déggee ne wàcc na di dama dugg.
Xool.
Xool li ma xool démb ci ay vidéo wala nangam yi publicité xeesal boobu wala nangam ak nangam, ëpp na 100 jeeg wala jege na ko te jeexut. Ci noonu bi may xëy, kon bu ma dëppee rek, bu ma loolu taxee dëpp, mooy man est-ce que jullit laa? Est-ce que kon li ma yonent bi wax, man yonent bi dañ ma ko wax nii rek, mais yooyu dama koy def. Ci laa ne damay dem. Pourtant li ñuy wax tombé, est-ce que xam nga waa jooju nekk waa APR bi ma jigéen ñi def noonu, am na ku ma kuccal fi ma jam, est-ce que xam foofu la ma Ngom wax, fa lañ ma fi Ngom wax noonu jam, man foofu laa ko yëgee. Est-ce que xam nga ki ma wong nii ci fekk maa ngi yor casque.
Waaw.
Foofu laa gént yat wi dal fa. Man kuy giiñ ki gëm yi maa la ko war a gën a gëm. Sama benn xarit, xaj na dana ma déglu, Issa Kandji, mas naa dem ci benn dëkk Saalum quoi, xam naa benn xaritam di xool ay kii yooyu quoi, ba mu yàgg mu woo ma: "Yaaw, dama doon xool far yow waa ji yow la gis, defal yow damay ree." Mu ne ma: "Yaaw, da ngay ree." Ma ne ko: "Damay ree kay, man mi nekk fii tëdd dew ma dikku ma, yow nga dem, yow bañ la war a xoolal dara, man far gis ma man Yàlla mi dogal loolu, kooku laay moo ma defi ree, mais pas dama lay reetaan wala nangam ak nangam." Man il m'arrive damay jékki-jékki xam ne ça ne va pas, ma bindal sama bopp ay yàkkat wala ñoo xam ne bàyyi seexloo bindal ma ko, wala sama waaja nekk ci Allemagne wala keneen ak keneen ñoo xam ne voilà. Kañ am na lu xewoon cyber avant affaire Badara Gadiaga, am na dama xamut Basir Fofana.
Waaw.
Bis boobu li ma doon jëli, xam nga xaalis boobu, xam nga kan moo ko yónnee bi ma la doon wax noonu.
Waaw.
Ki ma yónnee ne ma demal def saraxu nangam ak nangam, loolu dama wax ne ma defal lii nangam ak nangam ak yooyu, mais pour rus ko moom walu daal yónnee waar xaalis li mu toll noonu pour man ma def ko. Pour mu wax la kon nit ñi Yàlla bàyyiwu leen.
Dëgg la.
Nii téléspectateurs yi di la seetaane nii seen xol di sedd, am na ci ñoo xam ne am na lu ñu xam te ñu lay ñëw di la mën a yónnee ñaan, wala ñi yónnee la seen alal, wala ñii wala lii wala nangam nangam, xam nga.
Dëgg la.
Lu mel noonu. Kon damay wax ne jigéen ñi nañu bàyyi xeesal.
Am na solo. Xeesal, oui.
Nañ bàyyi xeesal, xeesal baaxul.
Merci beaucoup cere bi.
Non, taxawal, non, taxawal fii dañ fiy taxaw. Dama ne jigéen ñi nañu bàyyi xeesal.
Waaw, nañu bàyyi xeesal.
Nit ku ñuul ñuul ku wàññiwu ko dara. Ñuulaay ab taar la. Lépp lu doon mélanine lu la war a aar. Waa ji nee na ma arrête de montrer sa photo. Photo bu rafet bi xanaa beneen photo bi kay lañ war a rus a génne. Mooy photo bi mu fulleeb deram ba pare kay, boobu lañ war a rus a génne. Mais bi mu rafetee nii, macha Allah, doon nit ku ñuul. Foofu man bi ma ci wax, ki faatu faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla bu ko neexee nit nekkee woon fi leneen ak leneen ak leneen, lu baax li ma dégg de doon na ko def ci leneen ak leneen, bu ko Yàlla defee ci téere jëfam mu dem àjjana. Mais ñun ñi fi des ak ñiñ fi bàyyi ak ñooñu la ñuy waxal, nañu bàyyi xeesal. Encore une fois, xeesal baaxut, salte na, bon na, xasaw na. Ba pare estime à soi la lay njëkk a dindi. Mooy nit ki dootoo, mais boo bëggee mel ni tubaab bi, bëgg a dem ci réewum tubaab bi wala nangam, mais defatoo fi dara. Yi ñuy def di jambu jambu goo xam ne à n'en plus finir. Ministre de la santé liggéeyoo, loolu mooy dëgg. Man dama jàpp ne bu ñu yegsee fii, le régime en place, li mu amal ndawi Sénégal bokk na ci ñu fexe ba jigéen ñi bàyyi xeesal. Xeesal ku koy def rek, maanaam wóoluwoo sa bopp ni la Yàlla bindee, mu ngi mel ni neexu la ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye passé nañ xeesal, léegi ña ngay yokki wang, di yokki lef, dugal ay siris yi, ay nangam ak nangam. Léegi yéen lan, maanaam jigéen ñi dañu dem ba ci jigéen ñi dem mooy artificiel. Maanaam tey est-ce que ñun du ñu wuti silicone yi gars yi di defar te am ci Chinois yi, comme ñoom dañoo am rupture ci jigéen, di ko faral di ko jël di ko def seen dëkkaale? Est-ce que yow doo dem ba mujj gi loolu ngay def sax? Parce que bu demee ba yow ki nga jàkkaarlool presque à 40% wala 60% artificiel la ci moom, mais mieux vaut ñu dem wuti silicone yi di ci bànneexu.
En tout cas message bi leer na, Jigéen ñi bàyyi xeesal. En tout cas du ñu jugé ak benn nit, mais nag en tout cas dañuy ñaan rek ki nga xamante moom mooy soxna soo di Eva Solution, suñu borom yërëm ko te xare ko aljana. Coow li bëri na ci génn àddunaam, ñu koy ñaan lu baax a baax, suñu borom yërëm ko te xare ko aljana. Ñi ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci caaj bi ak ñi ñuy bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Ci kanam naa liir seen ay tur, ku nekk ma nuyu ko, jox ko wàccu waayam.
Xool nga Mia Guissé mi.
Ba tey.
Heureusement sax far xoolal Mia Guissé. Xam nga li gars yi di wax nii. Maanaam xees naturellement. Man bi may xale, xam nga man jigéen bu xees rek laa bëggoon, mais ku naturel nag. Mais bi ma gisee jigéen ñi di xeesal, est-ce que xam nga damaa mujj affaire transformé wu, léegi ñi ñuul laay wër pour wax loolu. Mais xoolal Mia Guissé, ñuulaay rafet bi mu yore, sàkkal Yàlla bi ak njuga ak kii, non, ak njugo yi. Xam nga njugo? Xam nga njugo? Ma ne xam nga njugo?
Njuga, déedéet.
Njugo mooy poset, loolu Mia am.
Ah, lekk fii ci
Daa am njugo.